Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñu ñu topp saa su nekk ci suñu chaîne bi ñu naan ko 221 people. Ñuy char ñëpp di jox ku nekk wàccuwaayam comme niñ ko faral di def ak ñëpp. Tey damaa fas yéene dalal benn gan ñu koy tuddee Cheikh Ahmed Tidiane Ba, muy yëngatu lépp lu bokk ci wàllum ñaan ak wàllum paj. Cheikh, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu ko mbokk internet bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala, yal nañu Yàlla defal jàmm, def ko ci réew mi, def ko ci bitim réew, dakkal ñu feebar yi ak balaa yi ak natt yi bi jaahi rasulillah indallah. Feebar bii di coronavirus, yal na ko Yàlla jeexal, jeexal ko ci àddina bi yépp incha allah. Seen mbokk, seen xarit Cheikh Ahmad Tidiane Ba Sébikotane maa ñëwaat rek incha allah, bëgg waxtaan ak yéen ci ay tomb. Tey nag émission bi incha allah maa ngi ko tuddee Ismullahil Azam. Di leen nuyu nag bu baax, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk seen télé, yokk seen liggéey, faj seen aaju yépp bi jaay rasulillah. Lu tax nag ma tuddee émission bi Ismullahil Azam, dafa am lu ko waral. Ismullahil Azam lu mu firi mooy tur Yàlla bi nga xam ne dañuy wax ne moo gën a màgg ci tur yi. Te Yàlla nag amul benn tur bu tuuti wala bu ndaw, déedéet, waxin la rek. Maanaam 99 tur yi, am na benn tur boo xam ne moo leen mottali 100, mooy 100. Tur boobu nag Yàlla dafa nebb comme ni mu nebbee Laylatul Qadri. Loo tax ñuy làmb Laylatul Qadri ci guddi yépp. Nebb tamit góor Yàlla bi ci biir góor Yàlla yi, nebb tamit waxtu ijaaba ci biir waxtu yi, nebb tamit Ismullahil Azam ci biir tur yi, ngir ñu góorgóorlu ci yooyu yépp. Ismullahil Azam bi nag moo ëmb 99 tur yi. Waaw, léegi nag isma boobu nag, yonent yi, maanaam maa ngi yoree ñaan bi ni téere bi ni bi nga gis ni yonent yi ñaan bi ñu doon ñaane ak awliya yi, mooy waliyu Yàlla yi, ñaan yooyu yëpp mu ngi ci téere bi. Te téere bi kenn du ko jëfandikoo lu dul nga am ndigal. Man am naa ci ndigal nag, moom la doon xaar, ñëw na. Benn sharif bu tedd bu nekk Murtani moo ma jox ndigal ci Ismullahil Azam bi. Lu ñu wax Ismullahil Azam rek mu ngi ci téere bi. Yonent mosul ñaan ñaan bu gën ñaan bu nekk ci téere bi. Benn wali Yàlla tamit mosul ñaan ñaan bu ko gën. Ko ñi fi jaar ñépp tur lii lañu yoroon, mooy Ismullahil Azam. Ismu boobu nag moo ëmb tur yi yëpp. Xam nga tur yi ni ma comme ay numéro, ni ñu yore ay numéro. Yàlla soo koy woo ci turam yi nga koy woo, yaa xam Razak nga koy woo ci numéro boobu, wala yaa Fatta numéro la, wala yaa Allah ci numéro yi la bokk, yaa Rahim, yaa Rahman, yooyu yëpp ci numéro yi la bokk. Léegi nag nee na su ngeen ma wooyee ci numéro yi rek ngeen jot ma. Su ngeen juumul nag, su ngeen juumul ci numéro yi, ngeen woo ma heure bi ngeen ma war a oo. Su booba su ngeen sellee rek incha allah, su ngeen ma wooyee ma wuyu leen. Loolu nag moo nekk nii ci téere bi. Ñaan ba aajo boo fi dugal fii, aajo boo fi dugal rek incha allah Yàlla dina faj aajo bi. Yaa xam rek loo soxla. Loolu nag moo tax ma tuddee émission bi Ismullahil Azam.
Jërëjëf.
Moo yonente bi ne Ismullahil Azam diggante mag moom, maanaam bismillahi rahmaani rahim, ni mu mel ak Ismullahil Azam, comme lii weex ci bët ak lii ñuul ci bët. Xam nga loolu dañuy jege yow, dañuy tàqaloo lii weex ci bët ak lii ñuul ci bët. Bismillahi rahmaani rahim ak Ismullahil Azam noonu la ñu mel. Lu moo tax bismillahi rahmaani rahim lu foor la, basmala lu jara jàpp la, lu jara fonk la, lu jara zikar la, lu jara ñaanee la incha allah.
Ñi lay déglu di lay seetaan it bëggoon nañoo xam fan nga jublu ba titré sa émission bi lii di Ismulaay Azam.
Xam nga de Yàlla dafa am jaam yoo xam ne dafa leen tuddee al muxlasiina, muxlasiina ak muxlisiina. Léegi nag ñaari parti la, danga war a xam yow fan nga bokk. Yaa ngi bokk ci muxlasiina yi wala ci muxlisiina yi. Man nag Yàlla may na ma, xam naa fi ma bokk mooy muxlasiina yi. Muxlasiina lu muy firi mooy ñi nga xam ne Yàlla moo leen sellal, jëlal leen boppam. Muxlisiina nag mooy ñi góorgóorlu ba sella, Yàlla jël leen. Loolu nag ñaari parti yooyu rek moo am. Kon lu tax ma wax loolu, soo seetee feebar bi yàgg naa ci joxe ay ñaan. Loolu moo tax sax ma gën a tuddee émission bi Ismullahil Azam, di wax ne nag jot naa ci ndigal. Loolu moo tax. Wante feebar bi waxoon naa ne dañ ci war a def ñaan. Am na ñu bari ñu fi jaaro ñuy wax réew mi dañ ko war a sàng. Sangat boobu nag loolu laa bëgg a wax. Suñu ko defee baax na, suñu ko deful tamit baaxul. Yonente bi nee na bari na borom sagar yooyu gis nga koy xeeb, te su waxee allahumma Yàlla wuyu ko. Léegi lu ñu war a def mooy dañuy jàng basmala, am yéen yu sell, jàng bismillahi rahmaani rahim.
92 000. Xam nga loolu mooy Muhammad, 92 mooy Muhammad, wante 92 000 lañ koy def. Bismillahi rahmaani rahim. Suñu paree yeggale fatiha bi, ñu jàng istighfar, astaghfirullah 92 000, jàng salaatu ala nabi 92, jàng kaamil, ay kaamil 92. Loolu yëpp mu ngi tënku ci Muhammad, te Muhammad mooy aynu rahmati, mooy jëmmi yërmande. Yàlla nee na wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Kon loolu dañuy dellu ci Yàlla, tuub, julli ci yonente bi, ñu barkeelu ci turu yonente bi, Yàlla mën a jeexal feebar bi. Feebar ñaan yi nag nu ñu koy partagé, nu ñu koy.
Waaw, nga baal ma, doguma la, feebar bi ngay wax pour mbas mi moo tax nga yëkkati ay ñaan nii.
Waaw, coronavirus bi, waaw, coronavirus bi.
Ok, aca kon joxel ñaan yi.
Xam nga lii moom gouvernement bi moo ko moom.
Waaw,
Gouvernement moom li may wax ni ñoo ko war a def. Ci 14 régions yi lañu koy def, du benn région di, dañu koy partager 14 régions yi. Région bu nekk nag ñaan bi lañ ci war a def, mooy 92 basmala, 92 istighfar, 92 salatu annabi, 92 kamil. Day ànd ak sarax. Sarax bi nag juróomi nag lay doon ci région bu nekk. Dafa am ñuy jiite ñaan bi. Ñaan bi nag dañ koy partager ci 202, maanaam ñi ko war a def ci région bu nekk 202 la ñuy doon.
Lan la? Ay nit.
Ay nit mooy 202 nit. Loolu day jàpp turu Yàlla bi ñuy wax rab. Yàlla mooy rab, mooy rabbul alamin. Kon alhamdulillah rabbil alamin, lu ci teg mooy arrahman arrahim. Yërmande boobu la ñu soxla pour Yàlla jeexal feebar bi. Kon ci turu rab lañ koy tënk, mooy 202 ci région bu nekk ñooy séddale ñaan yi ñu def ko. Incha allah suñu ko defee réew bi dina am jàmm. Loolu mooy sàngat bi ñu ko war a sàngat. Waaw, ñu rey cinq nag yooyu ci région bu nekk tamit, gannaaw bi ñu defee ñaan yi ba pare. Loolu laa bëggoon wax ci wàllu. Gis nga kii président Macky Sall, balaa muy folu ci vote yi passé, toog naa ku ko jege ñu koy defal ñaan, ñu ñaan ba pare ñu wax ko yow de incha allahu gañe ngeen, yéen gañe ngeen premier tour. Ñun 2017 la ñu wote, xam nga ñu bari 2018 la ñu wote pour carte yi mën a dem pale, wante ñun 2017, ndax ñaan yi 2017 lañ ko commencé.
Teel micro bi.
Waaw, loolu boobu lañ ko commencé, ñu wax ne gañe ngeen te premier tour lay doon. Loolu moo tax mbir mi bi mu ñëwee tamit noonu la demee. Ba tax na kon ñu xam ne alquran rek mooy dëgg. Yàlla neen na ngeen ma ñaan, su ngeen ma ñaanee ma may leen. Loolu Macky Sall li ko yóbbu pale ñun bokk nañu ci. Moom yëg na ko wala ñàkk na ko yëg, ñi ko jege moom yëg nañu ko. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Loolu moo tax nag may wax lii, ma koy wax lii, ma koy wax ñëpp nag, ku mën a jot message bi su ko jotee na ko jotal ñëpp incha allah. Suñu mënee def ñaan yi, suñu ko defee Yàlla dina def jàmm. Beneen feebar ak beneen nattu ak beneen yeneen balaa yoo xam ne naroon na ñëw, Yàlla mën na ko delloo ngir barke alquran, ngir barke ñaan bi ak sarax boobu noonu incha allah.
Jërëjëf, dégg nañ la to xam naa duñ ko kiyee, dinañ ko jëfee. Bëggoon naa xam ci jour yi nga xam ne moom la Yàlla sàkk, ndax jour yëpp da nga ci def ay ñaan yow?
Waaw, balaa may dugg ci loolu, sama xarit moo xam ne suñu diggante jotagul, miinante bi laa ci bëgg a wax, mooy Youssou Ndour. Dafa am benn rawaxaan bu ñuy wax julul, daf ma dikkal, daf ma ñëwal, yàgg na ndax daana léegi mu mat 10 at. Maanaam Youssou Ndour mu ngi may gis sax ci gént, wante xamagul kan la. Wante ma moom xam naa ndax rawaxaan bi mu ngi ñëw, mu ngi may wax dañu war a tase, dañu war a liggéey man ak moom. Xam nga moom mbiram yu bari sotti na sax, wante am na yu bari yu des moom ak doomam. Ñaan yu bari maa ko war a ñaanal. Ah, moom tamit moom Youssou Ndour jëm ci doomam, jëm ci doomam, loolu la bëgg wax.
Maanaam mook doomam Birane Ndour nga bëgg a wax ak doomam.
Ndax rawaxaan bi Youssou Ndour lay wax, waaye su ma waxee Youssou Ndour rek am na ku koy donn, foofu la jëm. Léegi nag ñaan yooyu yu bari maa ko war a def, te moom yëgagu ko, muy may gis nag ci gént nag.
Lan nga gis ci moom ci gént bi balaa ngaa ñëw ci ñaan yi nga koy digal?
Waaw, julul bi daf ma wax ne moom am na mébét yu bari yoo xam ne mu ngi ko mébét, mébétal ko njabootam tamit, te yooyu mu ngi ci biir, mu ngi koy lijjanti. Ñu bari mën na am yëguñu ko, wante mu ngi ci. Loolu nag xam naa ne bëgg ne yaatal mbir bi ba mu gën a yaatu, ci wàllu télé yeeg, ci wàllu rajo yeeg, ci wàllu def yeneen yeneen ak yeneen yeneen bari na. Loolu moo tax il faut ñu mu dugg ci yooyu yu benn bari ci sama côté la gën a nekk. Moom tamit yoral na ma lu bari nag, lu bari moom a ko war a defal. Xam nga taalibe yi la, ah, te dama soog a génn, maanaam li ma bi ma jógee ci daara ja yàggul, lu bari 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 moo ma ko war a defal. Loolu nag julul bi moo koy liggéey, rawxaan bi moo koy liggéey. Def ma wax ne ministère yu bari dina ko indi, moom julul ñu bari day lim ministère yu bari dina ko indi, wante Youssou Ndour bokk na ci.
Loolu moo tax Youssou Ndour loolu moom xam naa ne moon na am xamagu ko, wante mu ngi gis nag ci gént nag, xamagul nag kan la.
Ok, baax na.
Wante bés dina am incha Allah loolu yëpp.
Mais Youssou, li nga gis ci moom yow maanaam lu baax nga gis ci moom wala gisaat da ngaa gisaat leneen loo xam ne lu ñaaw la, gàllankoor yu war a ñëw ci moom?
Waaw, gàllankoor mën na am sax, wante li ko yokk rek, lii li ko yokk lay doon, maanaam pour yi mu mébét mën a mot ci lu gaaw. Am na sëriñ nag bu baax a baax, am na ku koy maanaam ñu koy ñaanal bu baax a baax, wante loo gis rek am na boroom cër la, Yàlla moo koy jagle ku ko neex, moo koy may ku ko neex. Te loolu parti la boo xam ne maa ko war a yor ci moom rek, moom tamit yoral benn parti ci sama dund incha Allah.
Dañuy jàll ci beneen question, mooy li ma la posé sànq, bëgg a xam jour yi yëpp ndax yow da nga ciy joxe ay ñaan di ko ciy def.
Waaw, maa ngi dugg ci jour yi, wante am na benn ñaan bu ñu war a benn sarax bu ñu war a def ñun ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Lu muy doon mooy benn dànk, 10 fan lañ koy def. Suba bu nekk rek nga dànk benn dànk, yaa xam dugub ngay defar wala ceeb ngay defar, nga def ci suukar tuuti rek nga dànk ko, bu rëy ngay def. Léegi nag mën nga ko seddale ay xale, nga saraxe leen ko. Maanaam lo premier dànk bi ci premier jour bi ci 10 fan yi ma bëgg wax ni, premier jour bi looy ci jàng ci dànk bi mooy qul huwallahu ahad. Deuxième jour bi nga jàng ci dànk bi mooy maanaam qul huwallahu ngay jàng ci bu njëkk, ci jour bu njëkk ci dànk bi. Deuxième jour bi ahad ngay jàng. Waaw, troisième bi Allah ngay jàng, Allahu. Quatrième bi nga jàng as-samad. Cinquième bi nga jàng lam yelit. Sixième bi nga jàng walam yulat. Septième bi nga jàng walam yakun. Huitième bi nga jàng lahu. Neuvième bi nga jàng kufa an. Dixième bi nga jàng ahad. Lii ngay jàng ci dànk yi 10 fan yi mot.
Kon qul wallaahu bi nga kii.
Te mooy qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad nag mooy saar bi nga xam ne moo ëmb li ñuy wax tawhid, mooy wéetal Yàlla. Loolu moo tax lii nag suñu bëggee feebar yi nekk ci ñun ci wàllu aqida, ci wàllu xol, ñàkk wéetal Yàlla, loolu il faut ñu def. Suñu ko defee loolu day raxas yooyu yëpp incha Allah ba feebar yi jeex. Léegi nag maa ngi dugg ci sa laaj boobu, mooy bés yi nga wax. Bés bu ne am na loo ci war a def. Xam nga 7 jours lay doon semaine bi. Bu dee yawmul ahad, yawmul ahad mooy dimanche, mooy njëkk ci bés yi. Loo soo amee sa kër nga bëgg koo sanc, soo fay dem, demal bésu dimanche, bul dem samedi, bul dem lundi, bul dem mercredi.
Ndax lan doo dem jour yooyu nga taamu ci jour boobu?
Waaw, xam nga jour yi yëpp baax na.
Waaw.
Wante dafa am jour yoo xam ne soo ko ci defee boobu lay gën a yaatu, boobu lay gën a neex. Xam nga tey soo bëggee tàmbali sa liggéey tey, sa commerce dina ko wax, wala sa tey maanaam sa tool, yaa xam dafa am bés boo xam ne soo ko defee rek tool bi dina gën a naat. Te mag ñi dañu ko doon def de, fii la ñu fekk de. Ay laayaat yu bari ak ñaan yu bari ñu ngi fi yoo xam ne day jàngale loolu. Wante soo bëggee sa kër naat, soo koy sànc, demal dimanche. Dimanche bésu leer la, loolu moo tax. Am bés yoo xam ne bésu lëndëm la, maanaam lëndëm da ci ne. Bés yoo xam ne nag bésu leer la, dimanche nag bésu leer la. Kon dem dimanche, te dimanche tamit bésu feet la. Xam nga feet lu neex lay doon, doo sonn, doo def dara. Chrétien yeeg nangam nangam ñoom ñëpp rek macha Allah, loolu tamit nooflaay la. Kon demal dimanche, soo demee nga sànc dimanche. Mooy loolu la wax kuy sànc kër. Bu dee altine mooy lundi, sooy commencé jaay da jaay, yaa xam sa bitik, yaa xam sa pala, yaa xam looy jaay, na nga ko commencé lundi. Bu dee nag maanaam mardi bi, suñu la joxee ñaan tey boo xam da nga ko war utiliser, yaa xam saafara la, yaa xam looy naan la, wala looy suur, wala looy sangu, nee naa ko commencé mardi, nga tàmbali ko mardi ba mu jeex, loolu moo gën. Bu dee mercredi bi nag, soo amee lu bees nga koy daloo, yaa xam nag sa yére bu bees, même bu dee suba nga ko soxla, tey mooy mercredi, suba nga ko soxla, nga ko war a sol, danga ko sol nii rek, après nga summe ko, suba nga continuer nga sol. Neen loolu soo ko defee dina rapp ci jàmm. Bu dee yawmul xamis mooy jeudi. Jeudi nag sooy commencé ñaan, bu dee da ngaa bëgg commencé tey nga ñëw wax naa la ñaanal, kon jeudi moo gën ma tàmbali ñaan bi. Suñ ko defee rek incha Allah Yàlla dina defar lépp, ndax bésu leer la. Bu dee bésu ajuma mooy soo amee looy saraxe, na nga ko saraxe bésu ajuma moo ci gën. Sarax moom ajuma moo ci gën. Bu dee nag tukki, samedi mooy gaaw, samedi moo ci gën. Sooy dem nag nga dem suba teel moo ci gën incha Allah. Loolu laa doon wax ci bés yi nag. Dafa am waxtu yoo xam ne waxtu nangu ñaan la. Waxtu yooyu tamit lu jara xam la, ndax nit yi
wax ñu waxtu yi.
Dañuy ñaan toujours, wante pour ñu xam heure yi nga xam ne Yàlla da ci nangu ñaan dafa am solo. Mooy dimanche, jant bi suy fenk.
Nga baal ma foofu. Kon Yàlla dafa am heure yu muy nangu ñaan ak heure yu mu dut nangu ñaan.
Heure yëpp lay nangu ñaan, comme bésu yëpp nu ñu baaxee. Wante nag dafa am loo xam ne soo ko defee day génn rek. Maanaam dafa am lu ñuy wax xasan ak ahasan, lu ñuy wax saad ak asad, maanaam texe ak lu gën a texe, maanaam wala lu rafet ak lu gën a rafet. Loolu laa ci jublu ci bés yeeg ak ci waxtu yeeg. Wante Yàlla dafa fees ci waxtu yi yëpp ak ci bés yi yëpp. Loolu nag jarul sax ñuy wax ne Yàlla day nangu ci heure bi, du nangu ci heure bi, déedéet, ndax Yàlla moom melul noonu. Wante dafa am waxtu yoo xam ne awqaatan la ñu doon, yoo xam ne mawquuta lay doon, ndax julli dafa am waxtu boo xam ne su jotee dañ koy def.
Jërëjëf.
Léegi nag waxtu heure yooyu laa bëggu maye pour nit yi ñu ci ñaan Yàlla. Dimanche mooy jant suy fenk, suy génn. Suy génn rek ñaanal Yàlla li nga soxla. Yaa xam soxna, yaa xam wërsëg, yaa xam wér, yaa xam tukki, yaa xam kayit. Su boobaa incha Allah Yàlla dina ko sottil. Bu dee bésu altine bi, maanaam yoor yoor, 10 heures yooyu rek, 9 heures, 10 heures jëm 11 heures, nga ci ñaan Yàlla loo soxla. Incha Allah Yàlla dina baax. Bu dee maanaam mardi bi 1 heure, su demee ba 1 heure jot, ñaanal Yàlla li nga soxla, Yàlla dina nangu. Bu dee alarba mooy tisbaar, mercredi moom bayil ba nga julli tisbaar, su boobaa nga ñaan li nga soxla. Bu dee jeudi bi gannaaw maanaam diggante tisbaar ak tokkosaan, jeudi moom diggante tisbaar ak tokkosaan waxtu nangu ñaan la. Kuy ñaan Yàlla na ci jeudi bi na ñaan heure boobu. Bu dee juma mooy yawmul juma, mooy ajuma, gannaaw tokkosaan lay doon, balaa jant bii di soo, gannaaw tokkosaan, soo jullee tokkosaan ba pare ba jant bii di soow, heure nangu ñaan la. Bu dee samedi bi mooy su jant bi suy dugg nag, suy soo, heure boobu tamit heure nangu ñaan la.
Jërëjëf.
Kon lii laa bëggoon wax ci waxtu nangu ñaan yi. Imaam suy xutba ajjuma, xam nga dina toog ci diggante ñaari xutba yi. Su toogee nag ñaan bi soo ko waxee ba pare, yaa xam nga wax ko ñetti yoon, loo ñaan Yàlla, Yàlla defal na ko. Ñaan boobu mooy laa ilaha illa anta ya hannaanu ya mannaanu ya badi as-samawati wal ard ya zal jalal wal ikram. Soo ko defee rek incha Allah loo ñaan Yàlla, Yàlla dina la ko defal. Mbas mi ma doon wax léegi nag, am na ñaan biñ ci war a joxe. Yaa xam téere nga koy bind, nga suul ko sa place wala sa kër. Mooy laaya bi baada audu billahi min ashaytani rajim, falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qawma yunusa lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizyi fi lhayati dunya wa matta'nahum ila hin. Foofu nga yem. Ñaan bi ci ànd mooy allahumma sakkin sadamata qahramanil jabarut bi altafika alxafiyati alwaridati min babil malakuti hatta natathabbata bi azyali qudratika bi azyali lutfika wa na'tasima bika min inzali qudratika ya zal qudrati kamilati wa rahmati shamilati ya zal jalali wal ikram. Léegi nag dafa ànd ak ay way yi: yaa kaashifa durri qad jallat daruratuna wa laysa gayruka fi daarayni yakshifuha, awwadtana lutfa ba'da lutfi muntaziman wa anta bil lutfi ba'da lutfi tardifuha, fajud bi lutfika ma awlaytani karaman fa laysa lil abdi illa rabbu yakshifuha. Wala ngay jàng laaya bi laysa laha min dunillahi kashifa, nga jàng ko 1553. Su booba incha Allah Yàlla dina la muccal.
Merci, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ba, am na solo. Da day fi mu ne nii temps bi dañoo xoj fi mu ne nii. Ma ñëw ñu jeexal te damay dugg ci liñ naan faj. Liñ naan faj ci laa bëgg ñu dugg, ndax nit ñi fi mu ne mën naa ne ku jóg da ngay faj. Bëggoon naa xam xeeti faj yi ngay def, yan xeeti faj la?
Xam naa ne émission bi moo xat, mu ngi jeex nga wax. Wante faj moom yaatu na lool. Soo waxee rab, loolu feebar bu garaaw la. Soo waxee cat tamit feebar bu garaaw, cat bu góor bu jigéen yépp feebar bu garaaw la. Rab nag nit mën na nekk France wala Espagne, ñu koy moccal rab bi, wala ñu koy moccal maanaam cat bi. Lu ñu koy moccalee nag, mën na jël portable am teg ko ci nopp bi, ñuy jàng li ñuy jàng. Incha Allah alquran bi ñuy jàng, loolu mooy dàkk rab bi ci moom, wala mooy génne cat bi ci moom, fu mu mën a nekk nag. Bu dee mu ngi fi nag, su ko neexee ñëw ñu bindal ko saafara. Même su nekkee foofu tamit, su neexee ñu bindal ko saafara, ñu yónnee ko ko. Wante yónnee saafara dafa doy waar, ndax dafa romb ay réew, romb ay ndox, te loolu dafa bari ay rab yoo xam ne day yàq ñaan yooyu. Loolu moo tax yi gën a bari damay wax ne mën naa la ñaanal, après mu wax la yi ngay def foofu yow. Su boobaa incha Allah lépp loo soxla Yàlla dina ko def, pour yaa xam say kayit yi ngay lijjanti, wala sa wérgu yaram, wala yaa xam leneen ak leneen leneen, incha Allah. Yu gën a bari loolu laa koy defee.
Baax na, balaa ñoo dugg ci ñaan rek ci faj comme ni nga ko waxee. Kon nit ki mën naa nekk ba bitim réew, nekk fa fongole mi, biiram di metti, soit ay tànkam di metti, mu woo la téléphone ne la léegi lii moo may metti, nga toog fii faj ko.
Waaw, incha Allah mën nañu ko mocc ba pare. Après ñu bu dee biir bi mooy métti, day teg téléphone bi ci biir bi.
Bu dee nopp bi kazalik, bu dee leneen mooy métti kazalik. Léegi nag su paree ñu wax ko defal nangam, nga tifli ci ndox wala nga ëf ci ndox, nga naan ko, nga sangoo ci, incha Allah loolu dina jeex.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jeexale ci liñ naan ñaan nag, ñaan ci nit ki. Ndax nit moom saa bu jógee dee bëgg a ñaanlu ngir koom-koomam, ngay tàmbali dala mu di place, mu di sanc kër, mu di ngay daloo jënd oto bu bees, yooyu yëpp da nga ci soxlay ñaan. Nan ngay ñaane ci xeet yooyu yëpp?
Waaw, loolu yëpp de su ma ko dugalee ci téere bi ma waxoon léegi day sotti. Gis nga ismullahil azam mooy ñaa mooy tur bi nga xam ne loo ko jox mu delloo la, wala Yàlla uyu la. Maanaam tur boo xam ne soo ci wooyee Yàlla, loolu lay firi, soo ci wooyee Yàlla rek Yàlla wuyu la.
Boobu ban nu mu tudd tur boobu?
Loolu yonente bi wax ismullahil azam. Ismullahil azam li mu firi mooy tur bi ëmb tur yi yëpp rek, waxoon naa ko léegi. Yàlla amul benn tur bu ndaw, déedéet. Arrahman arrahim dangay wax bu ndaw la, déedéet. Tur yëpp a màgg, wante dafa numéro boo gis dafa am numéro boo xam ne mooy cosaan. Comme air télé yi tey am na national, yeneen télé yi nekk ay privé. Loolu tur yi nag noonu la mel. Am na tur boo xam ne mooy national, mooy tur ba ismail azam bi, moom boole tur yi yëpp nag. Tur boobu nag Yàlla nee na tur yi yëpp ci moom la nekk. Su ngeen delloo ci tur boobu rek, ngeen ñaan ma rek, incha Allah lépp lu ngeen ci dugal rek di ngeen ko am.
Waaw, ci
ndax melokaan yi mooy yeneen tur yi. Bu dee yow wërsëg nga bëgg, mu ngi ci ismullahil azam bi. Bu dee wér nga bëgg, mu ngi ci ismullahil azam bi. Bu dee jàmm, bu dee ubbeeku, bu dee yaa xam leneen ak leneen, mu ngi ci ismullahil azam bi. Kon joxal ismullahil azam bi aajo bi rek, soo ko joxee rek incha Allah Yàlla dina mottali lépp, dina faj lépp, incha Allah dina jeex ngir barki ismullahil azam boobu bi nga xam ne yonent yi yëpp ak awliya yëpp moom la ñu yoroon, yoruñu woon leneen. Kon loolu moom lu ko gën a rëy amul, ndax mooy turu Yàlla, moo Yàlla neen turam yi ku koy ñaan na nga koo ñaanee ci tur yooyu. Ñeneen ñuy ñaane leneen nag bay leen, bu leen toppatoo, yow moom nekkal sama tur yi rek incha Allah. Loolu moo tax lu gën a bari lu ñu ñaane ñun tur Yàlla la. Xanaa sunguf yenn saa yi mu bokk ci rek, waan Alquran ak kayfiyaat yi, loolu la ñu ñaane incha Allah.
Am na solo. Am na solo, jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Boo ak léegi ñu ngi woon ci émission bi, jeex na. Ku ko soxla rek xam naa da nga koy fekk fii ci Sébikotane, di ngeen am numéro téléphone am ci suuf. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen gërëm bu baax, di gërëm ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm tamit, di ko ñaan ci réew mi ak bitim réew, ndax dañu wax ne aduna bi moom gaal la, te soo nekkee ci gaal, Yonent bi moo ko wax, soo nekkee ci gaal danga ñaan gaal bi mucc rek, bul wax jullit bi lay ñaanal bay yéefir bi, déedéet. Yàlla nee na wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa, na ngeen ragal fitna boo xam ne su ñëwee du yem ci ñi nga xam ne ñoo ko sabab. Kon na ngeen ragal fitna boobu, ngeen ñaan, su ngeen ñaan, ñaan leen gaal bi mucc rek, su mucc rek incha Allah ñëpp dinañ mucc. Loolu la ñu ñaan Yàlla. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu tawfiq, defal ñu taysir bi jaay rasulillah indallahi. Di wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf.